إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل لعين.
Ci biir kër Sëriñ Mamor Mbacke Fadilou, mbokk taalibe yi amaloon nañ fa ab exposition bu am solo jëmale ko ci jëmm ji di borom màggal gi di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke, teg ci doomam ji di Cheikh Mamor Mbacke Fadilou. Ñu amaloon ko ci ñaari bés, ci bisu Kazu Rajab bi ak bés ba ko jiitu. Ci biir exposition boobee ñu gaaral ci lu am solo jëm ci dundu Cheikh Mouhamadul Fadel ak jëfam yi nga xam ne nii moo tax ñu ràññee ko ci yoon wi. Lu ci mel ni jumaa ji nga xam ne moom moo ko àggale, inauguré ko, ak itam màggal gi nga xam ne nii woote na ko ci biir Touba, ak liggéey yu am solo yi mu def ci dëkk bii di Touba, ak aj bi nga xam ne defoon na ko ànd ceeg délégation bu am solo mu defaloon ko baayam di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaye itam wane nañ li nga xam ne nii def na ko di njariñal askan wi, moom mi nga xam ne njariñu neen la woon. Jukki nañ itam ci yenn ci ay bindam ak ndénkaane yi nga xam ne nii moom la daan jox bépp murit. Naka noonu jukki nañ itam ci kii nga xam ne mooy doomam di taalibeem ba di Cheikh Mamor Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Fadel. Indi nañ ci dundoom, ci juddoom, mbokk ga mu bawoo ak njàngam, ñan ñoo ko jàngal, ak itam li mu liggéeyal yoon wi ba tax turam dootul fay ilaa abadi abad. Indi nañ ci itam jaar-jaar yi Maam Yéeri Jaxate, digganteem ak Sëriñ Fàllu, ba tax tey jii ñu mën cee am kii di Cheikh Mamor Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon nag dig daje ci Kazu Rajab 2026 ngir yeneeni mbir ci ñaari jëmm yu tedd yi.